Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Ci man ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo téye làmb, Balla Gaye 2 ku bëre ak moom, bëre ak Tapha Tine, Balla Gaye war a bëre ak Tapha Tine, ñu gis ñooñu ak ñeneen. Saloum fu mu dugg ci kalaaf borom kuuru Baye Fall yi. Tey carrière bi demee nii, booy yi ñi ngi màgg, ndax su ma juumal amoon nga combat ak Bour Sine, sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Zoo Technique, yaa ngi ñëwaatoon.
Zoo Technique ñemeetuma.
Zoo Technique.
Te falaa nekk ci kaso bi muy yàq sama der. Barki alxuraan, bu bëggee buñ ma fay dara na ñëw ñu bëree. Billaahi dama koy mbéj mu xëm. Barki maam Cheikh Fall, mbéj laa koy dóor mu xëm. Parce que day dof doflu, mais dof du def yenn yi. Parce que li ma dal dal Lac de Guiers, dal keneen, ñaanalu ma ko ko, mais mën na koo dal. Ah, nekk ci média yi, ñu tiim ko téléphone yi, muy wax lu ko neex. Ay Saalum waaw, day dugg kaso mel ni kuy dugg mayga di dof doflu. Mais xaw ma da ngay dof doflu, xaw ma, mais yow wo Bamba Faye dama waroon joxaat Zoo Technique bu ma fay dërëm.
Mais yor nga avance.
Waaw, mais Zoo Technique bëri na mook Brise de Mer, loolu la ma Bamba Faye wax démb. Mais man Zoo Technique laa bëgg. Barki alxuraan, billaay wallaay tàllaay, du ma ko dóor are, mbéj laa koy dóor mu xam mbéj.
Mais daa mel ni mbéj nga indaale.
Billaahi, xale yi ay mbéj laa la ñuy dóor.
Comme yan xale?
Buñ ma jox, nee naa la ku ko dalee ci suuf ba ci kaw ba ci roi bi, kuñ ma jox baax na.
Mais booy yi lappi lappi nag.
Mbéj teel mu xam, barki alxuraan.
Pokola Baldé.
Déggoo ma, ñooñu ay doom lañ.
Mais Pokola looy def, loo koy def donc instant booy dañuy lëmbe la.
Kooku sama doom la. Su nangoo bëree baayam na ñëw ñu bëree, parce que maak ay baayam la. Waaw, seen kër googu laa yaroo, fa laa fooyee, Pikine laa juddoo. Paate sama xarit la, ñoom Jules Balde ñooñu. Man duma ko laaj, mais bu ñemee baayam na ñëw, baayam duma ko, loolu la rek.
Talfa.
Bañuma kenn. Wallaahi maa ko fa am, xalaatuma te bëgguma woon sax génn. Xëy na nag yow mënuma la bañal, mais sama xol fees na ba bëgguma sax di wax ci journal ak yii. Damay teg lépp bàyyi koog suñu borom ama te gëm man li ma gëm. Li ma gëm mooy maa ko fa am. Làmb ji kenn du ma ci ëppale. Mën nga ma njëkkee nag, mais mujj bi la ñuy wax, te mujj bi maa koy téye sama loxo, waaw.
Dafa am loo gis wala dafa mel ni daa am instant bi luñ la dee?
Non, du dee sax, mais boo dee mbër, ah, amaat doole di peser 130 kilos, tooy ni mbër yi ba pare dàq leen bëre, ëpp leen fit.
Instant bi fi nga toll nii.
Laaj ma, xam nga xëy na journaliste yi ndaw ngeen, danga may laaj ñoom Bécaye Mbaye yi ma daan topp làmb, ay Moustapha Gueye ñooñu. Man bu ma tegee nee xeex ma gëmm, ku ma ci song ma daan la. Alioune Seye 2 bii di jàpp booy di dóor, bi ma koy daan dama ko téye di fecc fecc ba doyal daan ko, ndax du ma seen morom. La ma mën ci bëre mënuñu ko, sañ-sañ bi ma am mënuñu ko, la ma capable ci géew capable luñu ko. Mën nañ dóore mais ñemewuñu encaissé.
Mais est-ce que Saloum Saloum boobu nag, borom kuuru Baye Fall yi daan dóor di kii boobu nag ak bii amul différence tuuti? Âge baa ngi ñëw, xam nga xale yaa ngi màgg di def jar, xam nga di kii di neexal di mobiliser yooyu noonu. Est-ce que Saloum boobu ak bii am différence? Saloum bi daan bëreeg Balla Gaye am Njaay indil Jóob boobu noonu ak bii amul différence?
Ban différence la am? Esa ñu téye lamb ji yëpp a ma mag, ay Eumeu Sène, ay gars yi ñoom mag. As amu fi ñi fi nekk. Man daal gëwma sport as quoi. Da ngay entraîner, yëg sa bopp, am sa doole, am sa siñ sañ-sañ, mën a bëre, ñëw wane ko. Loolu la rek.
Mais yaa ngi doon seetaan làmb ji?
Bu chaque jour. Waaw, mu ngi avancé, mu ngi avancé. Mais na promoteur yi gën a dugg, sponsor yi jàpp ci. Ay Orange, ay Tigo dañ daan jàppale làmb, nañ ñëwaat.
Jàppale promoteurs yi, promoteurs yi mën a jàppale, ndax làmb mooy suñu sport. Football ak yëpp dañ koo wàlli. Sénégal làmb lañ am, làmb lañ am. Ak surtout nag gouvernement bu bees bi, nañ jàppale waa làmb bi. Am na benn ministre bu doon wax ay drapeau ak kuñ ko tuddee ak ay duñ kiiw ak yooyu. Ñoom dañu war a jàppale làmb, ndax làmb tey wàññi na agressé, wàññi na yenn ñaawteef yu bëri yu war a am ci dëkk bi. Am na tey ñu bëri tey tekki nañ ci làmb. Bu du woon làmb tey ay ñaawteef la ñuy def ci dëkk bi, te tey làmb leen soppi. Bëri na fi, bëri na fi. Kon gouvernement bi, Diomaye, Sonko, jàppale leen làmb. Làmb mooy suñu sport national. Man loolu laa am lu ma leen ñuy wax. Waaw, nañ jàppale làmb.
Waaw. Gisee phénomène yu bees yi, booy yi yaa ngi leen def?
Waaw, ñu ngi développé. Waaw, mais gisaguma bëre bu may yéem ci ñoom. Déedéet. Waaw, am nañ nag ambiance, dañuy ñëw fecc mu neex, tuus génn seeni fem. Waaw, mais géew bi gisuma lu ma fa jaaxal ci ñoom, déedéet.
Fan yii nan nga gisee ki nga xamante ni Franc, mu nekk koo xamante ni macha Allah mosul dégg mu ñëw?
Waaw, Franc ndaanaan la, ndaanaan la.
Bul defet 13 xaw ma.
Waaw, mu ngi progressé. Noonu la làmb, noonu la dafa.
Gis nañu moo ko Eumeu Sène fan yi seen coow, yaa ngi koy seetaan, yaa ngi koy.
Waaw, ama mu ngi fi, mu ngi entraîné bu baax, mu ngi ci forme. Xale bu yaakaar ne da ngay ñëw daan ko, da ngay nax sa bopp de, da ngay liggéey. Ama seen booy ku ko bëgg a daan da ngay liggéey de, ndax day liggéey, day liggéey tous les jours. Waaw, te gëm na ni ba léegi mën na téye làmb ji. Franc tamit ku bëgg a ñëw la, te Yàlla na moom it ñëw fekkee ay moroomam, roi des arènes sax jomb ko, parce que liggéeykat la, ñafekat la, te gëm na boppam, waaw.
Ko jàpp nga ne Eumeu Sène booy yi fi nekk?
Dañuy liggéey de. Ku ko ci bëgg a daan da ngay liggéey, parce que benn sens la Eumeu Sène am, boo yëpp mooy ndàq bëre. Booy ku pour ñu daan ko, entraînement bu doy mooy tax ñu daan ko, mais du mën a bëre, du ay yenn seen feem yi ñuy def léegi yooyu daanul mbër yi. Mbër yi ngi ci làmb ji de, am na ñu manqué woon nag, sama zaar yi ñëwaat nañ. Waaw, mais làmb ji am nañ gan.
Da ngeen daal cour Baye Fall.
Déggoo ma, kuur gee ngi nii, yokku cere dolli ñeex, gisoo ko, yokku cere dolli ñeex.
Cour gi daal moo nekk.
Waaw.
Nan nga gisee instant bi Balla Gaye ak ki nga xam te ne moom mooy Tapha Tine, seen combat noo gisee?
Kan?
Balla Gaye, Tapha Tine.
Combat la, combat la, combat bu rëy, parce que Tapha Tine du bëgg Balla daan ko ñaari yoon. Balla tamit daa jugee defet, du bëgg a daanu. Combat la daal, combat la, te xam naa ne ci bëre lay jeexee, waaw.
Am na favori?
Favori, waaw. Kuy sama favori esaay? Pour man Ballaay favori, parce que moo ko jaan.
Léegi Tapha Tine mi nga gis coow li bari na ci moom, que Tapha Tine mooy favori ni mu toll instant bi par rapport ak Balla Gaye. Yow nga ni Balla mooy sa favori.
Waa Baabooy daan nay wax benn wax bu am solo te ñu bëri bàyyiwoo ci xay. Nee na nagu yëkk bu mag dëgg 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 ci bis bu rëy lañ koy day. Rëy dijji dëgër a ko gën. Man su ma doon Tapha, bu mu jaay ni moo ëpp doole, na ko jaay ni léegi màgg naa, am naa xel, mu bëreeg moom ci xel, bañ a bëreeg moom ci doole, ndax su bëreeg moom ci doole day juumaat rek comme keroog bee paase. Waaw, bee paase dafa juumoon, pour moom moo ëppoon Balla doole, naa ko ay leket bi nga yor ak sa biir bi ak ay yii. Gis nga làmb ji après mbetteel la ci am. Man daal su ma ko doon conseillé, na ci teey te dox doxu làmb. Waaw, te xam ne làmb la rek. Waaw, ndax xoolal ci Baboy rek bi muy daan Bombardier kees jour boobu, ku ne woon ñëpp dañ ne woon Baboy Bombardier da koy rey. Waaw, muy noonu.
Ko yaa Tapha Tine jëflante gi.
Waaw, mbapat, waaw, mais waaw, jël bu gaaw laa ko daan, mais nag boobu ak léegi ak Tapha Tine du benn de. Tapha léegi daa màgg de.
Am na différence.
Waaw, léegi Tapha màgg na. Non, léegi màgg na, xale màgg na, waaw.
Ba kon bu la ko ku la joxaatoon Tapha Tine ni nga ko defoon ci mbapat bi doog ko defaat?
Waaw, Tapha maag moom ay morom lañ, ñoo bëree ndoom mbapat. Waaye man daal maa ngi nii, ñëw naa, maa ko fi am daal. Yéen bëri, jox leen ma li ma moom, amul xalaat de, jox leen ma rek.
Léegi nan nga gisee ki nga xam te ne moom mooy Modou Lo, le roi des arènes, mu def fi loo xamante ni macha Allah daan ñi fi mën booy yi nga xam te ne dañoo nekkoon ci yoon, ak par rapport style am boobu indi?
Waaw, Modou Lo da leen gën a gëm ni ba léegi man màggetuma te maa leen dàq entraîné. Waaw, day entraîné woo kongu te mën na bëree. Waaw, nee naa la booy coow li coow li yëpp, bëre bi dafa des, ndax bëre dafa am finition, te finition yi chaque jour dañ koy bàyyi. Waaw, te nag mbër bu mën a bëre dëgg, finition bi la lay xaar. Waaw, man si laay daanee mbër yi bëri, ay Garga Mbossé dañuy jàpp, ay assurance bu Mbuur dem na ba càndum naan Saalum daanu na, mais bi ñu yeggee suuf falaa ko bàyyi dem sama yoon. Waaw, ay kër jéen bàyyi bu ñu bëri ci finition laa leen daane, waaw.
Kon carrière bi yow, ñaata combat nga def?
36 combat maa la ko wax. Bëri na de, su ma koy lim dinañ fi yàgg de. Waaw, daan naa de.
Kon say défaite sa fin, mën nañu wax ne ci fin bi nga commencé am tolof tolof.
Waaw, tolof tolof bi mu jotee la ma dal rek, mais léegi weesu na.
Mais ba nga jógee écurie Père Birahim Ndiaye tamit bokk na ci la.
Man delluwaat maa Père Birahim mooy sama papa de, fa laa delluwaat nii.
Kon écurie Père Birahim Ndiaye.
Maa la ko wax, fa laay retraité.
Mais est-ce que nekkul ba nga jógee ci école Père Birahim Ndiaye la tolof tolof yi commencé yow? Ndax li mu la doon encadré Père Birahim, dégg nañ ko mu naan dañ daan yóbbu géej bu combat amee, daan takkanteeg yéen, mais dafa mel ni ba nga bàyyee école Père Birahim Ndiaye ba tey doxatoo.
Waaw, mën na ci loolu tamit, mën naa nekk, mais nattu tamit mooy nattu bi rek. Nattu moom bu ñëwee rek ñëw na quoi, mais bu jeexee jeex na. Mais lu ma la mën a wax daal, delluwaat naa fa, ñëw uuf xale yi, mun na topp ci ginnaaw Père Birahim.
Waxtaan nga ak Père Birahim?
Chaque jour maa ngi fa, kooku sama papa la, waaw.
Kon jàpp nga ne daal boo demaatee école Père Birahim, li nga bëgg mën nga ko am.
Waaw, incha Allah, am naa ci yaakaar. Di sant Père Fallou bu Sonatel, moom it jàpp na ci trop tey. Waaw, ngàcce ngaalaama sama grand frère bi ma topp, directeur banque la, Cheikh Ahmadou Bamba Samb. Sant naa la, gërëm naa la, taxaw nga taxaw pap, ndax tey gisatuñu papa ji suñu yaay, tey taxaw nga ma comme sama pap. Maa lay sant, maa lay gërëm, di sant sama famille yëpp, di sant sama njaboot, di sant Père Birahim Ndiaye, mention spéciale. Papa bi ma jàppee boo léegi bàyyi woo ma. Dégg nga lu ne nag, mais yow xam nga ma, ndax loo mës a wax nee nga Saalum mbëri ma mës a am yëpp moo ci gën, parce que xam nga ma. Ñi ma xamul nag ñooy wër di wax di yàq, mais man maay sant Yàlla, maay sant Yàlla bu baax, waaw.
Jeexalee ak yow muy Ada Fass ak Gouye Gui, noo gisee ko?
Ku daan man bëgg naa, soxla naa la. Ada Fass, Gouye Gui, ku ci daan soxla naa la, wala bu ma mënee am sax balaa boobu. Man saa yi sama yaram dafa tàng de, wóor na Yàlla, bu ma sañoon dimanche ma bëree. Man saa yi dama bëgg a wane ni maa ko fa am.
Yow moom maa lay wutal combat.
Waaw, Bamba Faye amal naa ko avance, moom nee na ma am na adversaire bu may wax daal.
Wax du boy yu safi.
Non, nee na ma ikiri Max daal la ma wax, Max Mbargane. Man moom tolluwuma naan mbër bii la wala bii, man nee naa ko koo indi baax na.
Yow wane sa bopp daal.
Ku ñëw baax na, ku ñëw. Wallahi barke Cheikh Ibra, taamuma benn mbër, ku ñëw baax na, waaw.
Ino kaynak